Monsieur le ministre, gis nañ daanaka justice bi kon fan yi dafa déclenché wu daanaka ci ñaari fànn, dale ko dikk ak li nga xam ne moo di parquet. Ñoom ñëpp daanaka di déclenché wu, di jàpp ñi nga xam ni njortees nañ ni dañoo def wala dañoo am benn responsabilité ci li amoon ci dëkk bi. Alors bu ma defee benn récapitulatif, monsieur le ministre, gis nañ ka ni 2 fan yi les trois procureurs def nañ li nga xam ne moo di benn sortie fële ci tribunal bu Ndakaaru. Seen i kàddu mooy leeral li xaw a lëndëm ci lënc li xaw a am lënc ci bopp askan wi. Nee na leen 15 milliards le pôle judiciaire financier récolté en 15 mois. Ginnaaw loolu, 92 véhicules récupérés, 11 titres fonciers, 142 dossiers confiés à une unité d'enquête, 122 classés sans suite, 20 confiés à la CENTIF, 7 rapports de l'OFNAC la ñu étudier jamono ji. Les ministères concernés cités yi ñu ci cité: culture la, mine, jeunesse, sport, femme, développement industriel. 258 448 233 consignés jël ci wàllum jëm ci wàllum xaalis. Tey ci cette responsabilité bi nga xam ni nemmeeku nan ko, ñenn ñi nangoo fay, ñenn ñi nangoo génne xaalis ngir bañ a dem kaso, ban jàngat nga ci am par rapport ak li amoon ci 12 ans yi passé?
Waaw, dama lay rectifier parce que amul kenn ku nangoo fay bu fi ñu toog di wax.
Consigné, c'est oui.
Attends, kenn nanguwul a fay ba fi ñu toog di wax. Dama jàpp ne ñun suñu devoir du lëndëmal xelu askan wi, mais mooy leeral askan wi.
D'accord.
Su ma sukkandikee ci loolu tey, loolu la procureur yi wax. Amul benn dërëm boo nga xam ni duggagul na ci gafaka nguur gi, du benn.
Mais liñ consigné, caisse de dépôt et de consignation lañ koy yóbbu, monsieur le ministre.
Waaw, mais déglu, da nga ma laaj, da ngay déglu ma wax la li ma xam. Te li ma xam mbindeef du ko dindi.
D'accord, je vous écoute.
Nit ku mënti doon, buñ la tuumaalee, yoon moo la may bu dee ne nangu woo liñ la tuumaal. Nga di ñaata ngeen mooy tuumaal, ñu ni 1000 lañ lay topp ni yaa ko jël. Nga ne am 1000 bi, nga ni téye leen. Def leen seen enquête.
D'accord.
Bu ñu demee ba enquête jeex ba ñu atte la première instance, bu la neexee nga def appel, ñu attewaat la dernière instance. Ba ñu ni la yaa def, la 1000 boobu di soog a dugg ci keesu nguur. Bu ñu la ne defoo, ñu delloo la sa xaalis. Kon effectivement dañ ne caisse de dépôt et de consignation. Loo nga xam da nga ko fay tegandi.
Tegum ne gandiku.
Kon kenn mënul wax ni diw jël na wala diw jëlul. Tribunal rek moo ko mën a wax. Benn dërëm duggagul ci keesu nguur gi parce que décision de justice la ñu moo war a am, ñu àtte ni diwkat li ñu la tuumaal yaa ko def, ñu soog a mën a jël loolu def ko ci keesu nguur gi. Parce que boo gisee may insister ci loolu, da ngay dégg ñu bari naan récupérer nañu, récupérer nañu, récupérer nañu. Maanaam jël nañu, jël nañu, jël nañu. Non, muy oto, muy terrain, muy même ñaari kër titre foncier ma dégg ñu ni dañ ko immatriculer, maanaam dañ ko def ci turu état. Procureur def dañ ko defandi à titre provisoire. Lañ ko def ci turu état di xaar enquête jeex, jugement jeex ba ñu xam ku def ak ku deful. Donc ba fi ñu toog di wax, amul benn dërëm boo nga xam ni nit nangu na ni maa ko jël, parce que ñi ngi wax ñëpp, ku ci nekk da nga ni jëluma, ku ci nekk da nga contesté. Li ci am solo mooy li procureur def keroog baax na. Dafa jaadu ci réew bu coow amee, warul doon ci lii rek, dañ ko def régulièrement. Saa bu coow amee, procureur dafa war a génn wax ne lii ak lii ak lii moo am, te du tax mu dugg ci secret de l'instruction. Enquête bi du ci dugg, mais dina tax Sénégalais yi xam lan moo xew. Donc li xew tey mooy topp nañu ay nit, jàpp nañu ay nit, joxe nañu xaalis parce que la ñu leen digal, lañ leen tuumaal, nanguwuñ ko. Bu ñu ko nangoo, dañuy fay mu jeex.
Est-ce que consigné du aveu d'échec, du aveu de culpabilité?
Mais pas du tout. Loolu ngeen war a génn ci seen bopp, parce que loi bi moo may nit bu ñu lay topp dara, ñu def la li ñuy wax détention provisoire. Détention préventive. Jël la dugal la ci kaso di xaar enquête bi dem. Mais yoon woo ko mayee moo may ki ñu tuumaal bu fekk justement loolu mooy wane ni defuma. Au contraire ak li ngay wax nii. Du aveu de culpabilité.
Mais Sénégalais bari bari même pas.
Oui, mais waxuma lu Sénégalais yu bari bari wax. Man nekkuma pour wax li Sénégalais yu bari wax, dama fi nekk di wax dëgg ak yoon ak loi.
Ok, bu may wax loolu en fait.
Attends, attends, même ma terminer. Parce que dama bëgg bu ñu aborder benn sujet, ku ko dégg xam ñun li ñu ciy tontu, parce que moo gën ngay wax lu wax ñu yeggut. Nangu consigner, contesté ne defuma. Ba pare consigner du aveu de culpabilité.
Aveu d'innocence la, parce que boo nangu woon ne yaa def, da ngay fay mu jeex. Mais dès lors que fayuloo, da nga ne defuma, ñu ne la yaa def, dañuy def enquête, nga jël xaalis nit téye leen, lii lu la yoon may la. Donc du aveu de culpabilité, au contraire.
Aveu.
Aveu d'innocence la.
D'accord, je comprends.
Voilà.
Je comprends. Alors tey gis nga la sortie des trois ministres, des trois procureurs. Tey jii procureur Ibrahima Ndoye, il a parlé d'indignité, maanaam ñi nga xam da leen dénkoon alalu askan wi. Nee na moom nekku fi ngir di yóbbu kenn kaso, wante li ko ñor mooy mu jëlaat alalu askan wi delle ko ñoom. Ce terme là bu nga xam utilisé ko, indignité bi ci am, est-ce que kon boo déggee kàddoom na nga ko jàngate, jàppoo ni dafa jàpp ni ñin dénkoon danoo salfaañe wala lu ni mel?
Non, xam nga, moom mooy avocat de la société. Le parquet.
Ça c'est vrai. Ça c'est vrai.
Mooy topp. Moom mi topp. Mais parce que dafa jàpp ni kii dafa def. Bu jàppaloo ni def na, du ko topp. Mais du mooy atte.
Damay àtte oui.
Erreur boobu tamit Sénégal yu bëri dañ koy def. Procureur du atte, du tëj, du tijji. Am na droit nag ni tëjal leen ma kii. Am na yenn tuuma bu ñu ko tegee ci sa kaw par force, mooy comme détournement de deniers publics. Moom procureur, bu fekkee ni dafa bind ni diw mi kat dañ ko tuumaal ni dafa luubal askanu réew mi, xaalisu Askan wi.
askan wi.
Yoon moo wax ne soo jox fayul nangam, da ngay dem kaso. Te bu ñu lay atte, bis ba ñu lay atte, bu fekkul nga joxe lu tol noonu, même sursis mënoo ko am. Kon loi bi daf ko tënk moom procureur. Mais loi bi également noonu la jox ki ñu topp ay droit. Droit yi mooy topp nañ ma, nangu ma ni liñ ma def man ak maa ko def, liñ ma tuumaal du man. Mais comme su ma joxewul xaalis yi dem kaso, olof dañu wax ne alal du faj dee, gàcce lay faj.
Gàcce lay faj.
Donc jarul ngay jël xaalis di ko denc ba pare di dem di tëddi kaso, même bu la wóoree ni defoo, juste surtout bu la wóoree ni defoo sax, ci nga war a joxe consignation, ci nga war a consigner. Ndax bu fekkee ni yow xam nga ni yaa def, nga consigner, après dañ lay tëj, nga perte sa xaalis, amul njëriñ. Donc posture boobu nga xam procureur am, maam taxawaay bi mu am, maanaam moom la war a am, te vraiment dama koy rafetlu.
Les 1000 milliards du Covid, en tant que Sénégalais, lan moo ci sa yaqin di am lépp?
Arrêtez de parler de 1000 milliards.
Pourquoi?
Voilà, justement parce que li ngeen di wax da ngeen ko tegul fenn. Fan nga ma mën a, est-ce que mën nga ma, pour ma mën a tontu, mën nga ma wax ne rapport bi ba tel rapport moo wax ne dañu détourné 1000 milliards?
Mais rapport sëñ bi, on a parlé conférence procureur, on a parlé de sept rapports yoo xam ni daanaka ci leen étudier lépp loo
xam nga man yow yaa may laaj. Ma lay tontu.
D'accord, mais man
Dama attends, dama bëgg li may tontu ma xam ko. Ban rapport moo wax ni dañu détourné 1000 milliards?
J'ai pas parlé de détournement de, dama ni Sénégal dañ fi amoon en 2019 benn mbir bu ñu duppee Covid 19. Loolu passé na, on est en 2025, 5 ans après. Ay rapport yoo xam ne ñoo am cëslaayu saytu lépp lu jëm Sénégal fës ab diir boobaak léegi. Di xam ne que ni koppar gu bëree bëri goo xam ne amoon na fi ci lii, am na loo xam ne daanaka dafa am ay déplacement yoo xam ne dëppoowul ak yoon. Tele ko ci ñoo xam ne communicateur traditionnel woo gis ne ñu ne jël nañ li séddale leen ko léegi, loolu ci xaalisu Covid bi la bokkoon. Buñ ci xaymaa, am na loo xam ni ay information xam ne que ni mat na 1000 milliards minimum. Loolu moo tax ma ni la boo déggee ñuy wax 1000 milliards Covid bi, nan nga gisee sa yaqinu bopp li ci am, nan ko gisee? Parce que gis nga barki dem jàpp nañ ci ay communicateurs traditionnels, ay musiciens, tout ça, am ñu joxe ñu nangoo cautionné, joxe consignement dem. Tey jii gis nga li am, loolu moo tax ma leen laaj loolu.
Alors Cour des comptes moo def rapportu Covid bi. Budget bi nekkoon 1000 milliards. Cour des comptes wax ni am na ci 6 milliards. Il faut que ngeen di dellu si à la source. Ci junniy milliards yi, Cour des comptes nee na am na ci 6 milliards yoo nga xam jaarul fa mu waroon jaar. Encore que ci cas yu bëri Cour des comptes waxul détournement. Il faut que ñuy leeral, parce que encore une fois tooguñu fi pour di wax lu ñu neex. Dañ fi toog, jàpp naa ne boo may tàllal micro pour li ma xam muy néew ak bari mu mën ci leeral askan.
Oui, pour éclairer la lanterne des Sénégalais.
Donc Budget global bi 1000 milliards la woon.
absolument.
Cour des comptes 6 milliards la wax ni moo ci jaarul yoon. Waxul ni dañu détourné.
J'ai pas parlé de détournement moi.
Non, attendez. Man, parce que luubal ak détournement benn la. Da nga ni luubal, man wax détournement benn la. Cour des comptes li mu wax mooy 6 milliards yi jaarul yoon le toj na ko. Ma jox la ci ñaari exemple.
Oui.
Am na koo nga xam ne boobu ci ministère de la santé la. Dafa fay ay nit, yónnee leen ko Orange Money wala Wave.
Oui.
Cour des comptes ni ko amoo droit di faye cour Orange Money wala Wave, mandat nga war a def ñu dem trésor. Kon xam xaalis ba génn na. Kaka war a jot, jot na ko. Preuve baa ngi nii ni jot na ko. Moom mi ko jot nangu na ni jot na ko. Waaye ci administration, ci comptabilité, reconnaître ñu Orange Money wala Wave. Xam nga loolu mën na nekk faute de gestion. Mais du détournement. N'est-ce pas? Mu am beneen cas boo nga xam ne Cour des comptes soulevé na ko. Mais bi ñu demee ba ci biir, gis nañu ni ñañu doon tuumaal ñoo am dëgg. Gis nga ci le cas du commerce, du import, l'importateur de riz Moustapha Ndiaye. Parce que dafa am produit yoo nga xam lu mel ni ceeb. Day am jamono bu ñu koy jënd wala ñu di ko jaay, dafa am décret boo nga xam ni président moo ko jël wala arrêté du ministre buy wax ni nangam la ñu fixé kilo ceeb. Ñoom ba ñuy def enquête, ki doon jënd ak ki doon jaay ñu ngi sukkandiku ci arrêté wu 2020. Ki doon def enquête ba sukkandiku ci arrêté 2013. Mais mënoo jënd ceeb en 2021 di sukkandiku ci arrêté, ci prix boo nga xam ni ñi ngi ko fixé woon 2013, alors que am na beneen prix boo nga xam ne fixé nañ ko en 2021. Donc bi ñu rapporté woo ci prix, parce que boo fixé prix 2020, 2013, fixé waat 2020, bu 2013 ba valable tul. C'est élémentaire.
Absolument.
Donc bu ñu ñëwee sukkandiku ci le prix de 2020, gis nañu ni kooku lañ ko doon tuumaal amul.
Amul.
Loolu moo tax Moustapha Diaby gis ni dañ ko bàyyi.
D'accord, je comprends.
Pour wan la ni la 6 milliards yooyu ñu wax, Cour des comptes musul wax ni dañ ko détourné. Ñii nga xam ne ñoom nga tudd, parce que tudd nga kaawu les communicateurs traditionnels.
Abdou Aziz Mbaye, il a été arrêté après.
Waaw.
Liberté provisoire.
Voilà, tëdd nga ko moom ak ñeneen. Bien sûr. Kenn ku ci nekk la ñu la doon tuumaal, waxuma ni am nga raison wala amoo raison, du man maa koy wax, tribunal la koy wax. Mais ba fi ñu toll nii, kenn ku nekk contesté nga ni lii demeewul nii, nii la demee, dossier bi di avancé. Mais li ma bëgg a wax ci gàttal mooy 1000 milliards moo doon budget bi au départ. Cour des comptes 6 milliards la wax ni nañ ko utiliser jaarul yoon. Ci biir 6 milliards yooyu déjà fi ñu toog am na ci loo xam gis nañu ni effectivement ñi ñu tuumaal ils ont raison. Li ci des ñu ngi koy topp pour éviter rek que ñu ni dañu génne 1000 milliards ñu détourné ko. Man de dara nekk lu ma ci, nekkuma Cour des comptes, nekkuma, géré wu ma, fekkewu ma, yëgu ma, lijjantiwu ma, mais sama devoir mooy xam-xam bu tuuti bi ma ci am, su ma jàkkaarloo askan moom mu leen ko leeral.